إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi safoo tey wetali ko chaîne bii di Thiat Pro TV, amaan nañ mbégte lool dalal leen ci seen émission bi di émission Nabi, di émission bi nga xamante ne bii nag moom leen jagleel sangu àddina ak alaxira sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam di émission bi nga xamante ne bii moom leen jagleel képp kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu leen ñu wooyee les nabiens. Tabarakallahu, noonu nag la ñuy nuyoo suñu ñaari waajur, ñaanal leen jàmm, jàmm ju dotteeku fa tabarakallahu, ñaanal leen wér, xéewal, sutura ak àddina ak alaxira. Noonu tam lañ koy ñaanalee bépp mboolem mu jullit. Nuyu suñu sëriñ bu baax a baax Alaaji Modou Diop, nga xam ne baayam ju tedd ja moo def ci ñun alxuraan, Alxaaji Cerno Diop, ñaanal ko moom itam yal na Yàlla dotti ko jàmm ak leer fa tabarakallahu ak bépp mboolem mu jullit. Mbokk yi safoo seen bi di Thiat Pro, yéen a ngi ci émission bu mag bi di émission Nabi.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي.
Ayca bàkk baa ngoog jib na, saa yu jubee rek ngeen xam ne émission bu mag bi door na tabarakallahu, di émission bi ñuy jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di émission bi nga xamante ne bi moom la ñuy bégalante ci guddi àjjuma ji. Ba tax na fu waay toog rek ñu ngi naan la juma mubarak, duñ def lu dul rek tàddi tàbbi ci mbégte mi.
Rasulullah kooku mooy rasul, turam mooy Ahmad ya Rasulullah, ay waay nabiyu xadrawoo am jat xalilu xulxulooy asdat min alxalaayi burwaan Mustafa amul moroom yonen Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah. Mustafa mooy rasul, turam mooy Ahmad nabiyu xadrawooy am jat xalilu xulxuloo asxat min alxalaayi burhaanu jol makka amul nawle huwa saadurul mualla saatu bil xilyatil hulya huwa albadrul mualla saatu musa jarnaaway na ñëpp def lii ñu màggal ko Baye Assane Seck Mustafa amul morom.
Ayca mi ngi noonu, ña nga ba Thiénaba Seck fa tabarakallahu. Bu ko defee rek may ko bu baax a baax Alhaji Matar Diagne, waaye ci Pape Mbuub bi nga xamante ne bi mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu dégg ngeen ko. Waaye itam noonu la ñu koy may Alhaji Papa Diagne ca Fass Barigo.
Asajun ak ajun ay nay ya Rasulallahi
Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam lañ koy may képp kuy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina waa Thiénaba fa tabarakallahu.
Ak ajun ay nay texul askalu laagal ya Rasulallahi dalilu foofu afnaala isoo laxdaab yatwaanu jol makka rafet musawa yaataaru ya Rasulallahi ay waay jol makka moo rafet waaja nee na asiilu xaddi taamul xaddi laylu naab yaar yaar walaynu.
Mi ngi noonu, kenn dàqu ko moom sama turandoo alayhi salaatu wasalaam sa taar ba fa tabarakallahu, yonent bi ca teega moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga ko, moom la Alxaaji Pape Mbuub di joobe noonu tabarakallahu. Mbokk yi, tey nee naa leen guddi àjjuma ji du yomb incha allah.
Radialiyaat walaynul kaafi alqadri mina dibaaji layaan Muhammadu Rasulullahi jol makka amul moroom, jol makka amul moroom yàlla ya Rasulullahi kii mooy rajaay min ko kufraan li zanbi naasi min waani wali aslaam wa fil aslaam fi miiman fi imaanu jarnaaway moo tax cana baa gannaaw ya Rasulullahi.
Ayca mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tagg ba tagg jeex te taggoo yonent bi mi ngi mel ni taggoo dara fa tabarakallahu. Tagg ba tagg jeex, tagg yonent bi moo ko gën fa tabarakallahu. Moo tax dégg ngeen ko Alxaaji Pape Mbuub ci son bu am solo boobu muy joobe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu nag la ñuy jëlati roppalaan rek as tey jii ña nga jëm ba diwaanu Russie fa tabarakallahu, fekk fa nabien bu mag a mag a mag mu di Alxaaji Mor Diaw mi nga xamante ne bii di jug, waxoon naa ko te di jug ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ma ngi ca diwaanu Russie. Noonu nag la ñuy jàllar bi ko rek dem ba diwaanu Espagne, nuyoo ci Alxaaji Góora Dia tabarakallahu, sëñ Mbay Dia, Moo di tabarakallahu du leen fàtte suñu doomu réew yooyu le dem ca tukkal ngir daani seen doole. Tabarakallahu sëñ Idi Thiam, Jëri Thiam, tabarakallahu kenn du fàtte Alxaaji Lamin Dia ca Brésil. Fa tabarakallahu ñoom nag la ñuy bégalee son bi ànd ceeg suñu baay Abdou Aziz Mbaye.
ماذا يقول وينظم الشعراء؟ هل كان حول محمد من قومه؟
Ayca Tidiane Sakho fa mu nekk bég na fa tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy bégal bu baax a baax ci son bi la nga xamante ne bi tey jëlee studio bi bu melee nii loxo Tidiane Sakho mi ngi ci biir a biir.
فلبى بالقبائل عصبة وللقبائل عصبة أمضاء محمد لمن عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ماذا يقول على النبي محمد؟
Ayca mi ngi noonu, noonee nag lañ koy maye bépp nabi tabarakallahu, képp ku mës a yëkkati sa kàddu rek tagg yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay may son bi tabarakallahu. Sëñ Omar Diawara kenn du la fàtte fa tabarakallahu, sëñ Alpha Diatra, ñoom Moussa Ale Mbaye, ñoom Ibrahima Diaw, Ousseynou Diaw fa tabarakallahu, kenn du leen fàtte incha allah. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu dotteeku.
لا يا رسول الله، لم يف شاعر عن قطرة من غيثك الهتان، لكنني أدني الدلاء لعلني يوما أكون بساحة رضوان وبصاحبي خاتم خاتم الأنبياء فمروا علينا ربيعون ختام.
Ayca noonu nag lañ koy maye Alxaaji Maguette Kanji Dia tabarakallahu, Serigne Cheikh Tidiane Dia tabarakallahu, waaye mi ngi noonu Alxaaji Lamine Diakhou Dia tabarakallahu, waaye kenn du fàtte suñu imam ba Alxaaji Ousmane Diaw, waaye itam soxnaam ci tedd sa Adja Mariama Ñang, moom tam ñu ngi koy bégal bu baax a baax ci mbégte mi.
خاتم الأنبياء فمروا علينا ربيعون ختام.
Waaye itam noonu lañ koy mayee Serigne Cheikh Dia, ñu gën koo xam Cheikh Dia Kaolack fa tabarakallahu, ak mboolem waa daara ji fa tabarakallahu, ñu ngi leen di bégal bu baax a baax ci mbégte mi.
تنت بنفلي وبصاحبي خاتم خاتم الأنبياء فمروا علينا ربيعون ختام.
Ayca mi ngi noonu sama nijaay Malfi fa mu toog xol ba sedd na, ndax moom suñu baay Abdou Aziz Mbaye lay biggee fa tabarakallahu ak mboolem waa Kànnaa yi kenn du leen fàtte. Waaye itam noonee nag la ñuy jëlati rek roppalaan ba ca fi nga xamante ne bi mooy diwaanu Espagne ba léegi tabarakallahu, Amet Ñang tabarakallahu kenn du la fàtte, ñu ngi lay béggal bu baax a baax a baax.
ليس خلق الله دون ليالي
Ayca mi ngi noonu Ayda mu bàyyi Ayda Faye, soxna Ayda Faye fa tabarakallahu moom la ñuy ànd ak ci mbégte mi ba léegi fa tabarakallahu. Noonee nag duñ génn Espagne te nuyu woon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass fa tabarakallahu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Niass.
وأما دعونا الآن أزني برياق من البقاء الوالي فكرة ما أميل ولا دا بقصورا عن ترك ذاك المجال هللني بمدى وانشري المدينة من نشر المقال.
Ayca di dem ba Medina Baye di ko bay Baye Mbaye tabarakallahu, waa jàllal bi ko dem ba Sam di ko may Serigne Ousmane Thiam tabarakallahu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
كيف مدى لمن قديم تراه جبرائيل الذين طول الليالي، كيف مدى له وذاك بتران من شناء وذاك زيد رجالي، كيف ماتي فلا يراني كذلام يوم نظرا من نور متالي.
Ayca comme ni ñu koy defee saa su ne rek, bu ñu demee ba toll ci waxtu wi daal di bi téléphone bi nag, ñi nga xamante ne bii ñooy soppe Seydina Mouhamed yi, ñenn ci ñoom rek dugg ñu bégalante ci Ndiol Makka ci 77 996 64 65, 77 996 64 65. Noonu itam la ñu jàllal bi ko dem ba Touba tabarakallahu, may ko suñu mbokk yooyu bu baax a baax a baax, ñu àndi sekk Serigne Khadim Gueye.
والآل وصحبه والمستنقذين في الآخرات في الفؤادات في العالمين بما لك صلاح عليه صلاة أستقيم بها من قصوا بكديل.
Ayca mi ngi noonu Adja Rama Thiam jëlal Nooru Diouf fa tabarakallah, moom mi nga xamante ne bii jàngkatu xasaay bu mag la, ñu ngi koy bégal bu baax a baax ci mbégte bi.
ربي ولا
Ayca mbokk yi 77 996 64 65, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam mbokk mi, noo tudd ak fooy wote?
Maa ngi tudd Mouhamed Lamine, maa ngi wootee Batiwaar.
Waaw Mouhamadou Lamine fa tabarakallahu, ba tey ci turandoo sang bi ñu ngi lay bëggee.
Delloo bi jaar wér.
Tabarakallahu sang bi, bismillah.
Di kontaan ci émission bu baax a baax a baax.
Wallaay ñoo la gën a bég Thiam.
Yal na la Yàlla fay.
Amin amin Thiam.
Li mu di Yàlla jot Mouhamed.
Amin amin waaye Mouhamadou Lamine.
Ci daraje Mouhamed Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Émission nabi bi neex na trop.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Thiam.
Ñëpp a koy déglu.
Wallaay ñoo ko bokk.
Waaw, maa ngi may waa diaspora yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di nga may ñëpp waay.
Wallaay ndeysaan, kenn amu seen fay.
Yaakaar naa ne moo.
Wallaay.
Mouhamed moom ñun ñëpp xam nañ ci moom.
Wallaay wallaay ndeysaan, ñëpp xam nañ ci.
Dafa yaatu.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf Mouhamed.
Ayca jërëjëf.
Yàlla si turandoo wala ëllëg.
Amiin incha allah taala ñu bokk.
Jërëjëf jërëjëf.
Ayca jërëjëf. Ayca jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Lamine Thiam tabarakallahu ci duggoom bu am solo boobu, ñaanal ko moom itam jàmm ju dootee ko fa tabarakallahu. Ay mbokk yi 77 996 64 65 fa tabarakallahu.
ومن تخير حوالي خير غدا ومن جميع الرزايا الخطيئة.
Ayca mi ngi noonu Fallou Cissé tabarakallahu, yaag Talla Fejoor kenn du leen fàtte ak Seydou Diaw tabarakallahu, ñu ngi leen di bégal bu baax a baax ci mbégte mi.
محمد سكر أنت ومفرات.
Ayca sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam Serigne Khadim Dia fa tabarakallahu ca njàngin muy njàngee xasida yi fa tabarakallahu, sëñ Ablaye Sey kenn du leen fàtte fa tabarakallahu.
ومك وهو الرجاء في دار يعدني عند اهتدار وخابي والخيامات شكره ومفعتي ودر قلبي وهو السفيح في الأخضر يقدر جاي كل شان فصلى.
Mi ngi noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne war na koo way tabarakallahu, ak nu sa baat mën a mel jéemantul tagg yonent bu tedd boobu di sama turandoo Baye Fatima. Ayca mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi ci 77 996 64 65, allo.
Allo. Allo waa.
Waaw mbokk mi, noo tudd ak fooy woote?
Ñu ngi tudd Soxna Ndeye Maguette.
Soxna Ndeye Maguette, bismillah, ñu ngi lay bëgg.
Di woote Abattoir Ndiolofène.
Tabarakallah.
Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di rafetlu émission Nabi bi bu baax a baax a baax.
Tabarakallah, am nañu mbégte.
Di ci kontaan, di ci am mbégte lool. Yàgg nañoo déglu rajo, yàgg nañoo déglu émission, mais émission bu telle nii neexe ni macha allah moom mosuñu koo gis.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ba ngeen yëg ko ak mboolem personnel bi.
Amin amin incha allah. Amin amin incha allah.
Ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci cat ak ndog.
Amin amin incha allahu taala.
Di ko may képp koy teewlu émission bi rek, ñu ngi la koy bége bu baax a baax a baax.
Amin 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 incha allah. Amin waay.
Ñu ngi naan nag benn son Seydina Mohamed bu neex rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ko may kii koo xamante ni dafa sori ci ñun lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di sunu waajuru boroom kër bu góor muy Seydi Hadji Baba Aram Dia ak ay ñaari soxnaam.
Wallaay ndeysaan.
Moom itam ko sori ci yonent bi la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
La ñaanal yow suñu borom sàmm la, aar la, musal la ci musiba ak balaa ak ndog, musal la lépp ci lépp luy gaar xale ci àdduna.
Amin amin incha allah. Amin incha allah. Amin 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 incha allah.
Yàlla na Yàlla yokk daal, ñu kontaan daal bu baax a baax a baax, macha allah.
Ayca, am nañu mbégte.
Ca kaw ca kanam ci lu baax rek, pour Cheikh Diop Mbaye jaare yonent bi rek ñu nga bëgg ci rek.
Ayca, jërëjëf. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Waa kay, jërëjëf.
Ayca, amatina mbégte. Xanaa rek duñ def lu tut bégal la ci sëñ Xaadim Gueye bi moom soxna Ndeye Maguette, fa tabarakallah, bégal ko bu baax a baax ci Xaadim Gueye bi la.
يعني وهو الخلي الذي يؤيدني بجاهه ويقيني من مكيدة.
Ayca, bi ngi noonu, lu neex du doy, fa tabarakallah. Waa Russie ñu ngi may signalé ba léegi ne waxtu wi li ñu mayoon jeex na, fa tabarakallah, waaye duñ dem lu dul gaawu rek waaxu ba lew na ñaseen, fa tabarakallah, fekk fa sëñ Omar Niass, fa tabarakallah, moom itam mu tàbbi ci mbégte mi directement balaa li nga xamante ne bi moo di waxtu wi, donte sax jot na, waaye dañ koy ñaan rek, fa tabarakallah.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات.
Ayca, bii nag maa ngi koy may samay mbokki daara, fa tabarakallah, samay mbokki taalibe, di leen ko may bu baax a baax, ñoom Mohamed, ñoom Modou Gueye ak mboolem waa daara ja ca lew na, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. ممد أقطاب أهل الله أجمعين من الفتوح لأرباب الفتوحات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. له انفراد بأسرار يخص بها بين الخلائق في أعلى المقامات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات. حباه طه ما لم يعطه أحدا من الكمال لأرباب الولايات. غوث البرية مفتاح الولايات.
Ayca, mi ngi noonu, am nañu mbégte, fa tabarakallahu, comme ni ñu ko waxee sànq rek, waxtu yi moo ñu tënk, fa tabarakallahu. Xanaa rek di tëjee bi nga xamante ne bi mooy caat, fa tabarakallahu, caatu Baye Mbaye doon Mbay, mu di Alxaaji Pape Malick Mbaye, donte 30 secondes sax ñu bégalante ci ñool màkk, incha allahu taala.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya xayru xalqillah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa jara màggal, yaa tax ñi bind ñu, yaa tax ñi bind ñu, yaa jara màggal.
Wallaay, mi ngi noonu, moo tax ñu bind ñu, fa tabarakallahu. Sayet paasal yow, saa yu ma agsee fii rek sama xel dem ci yow, fa tabarakallahu, yàlla na sa jàmm yàgg.
Xool gis, déglu dégg, lamb daj na
Bee ko waral yaa Rasulallah, yaa jara màggal.
ay waay. Xool gis,
Déglu dégg,
lamb daj na
bee ko waral yaa Rasulallah, yaa jara màggal.
Xool gis, déglu dégg, lamb daj na
Bee ko waral
Ayca, nabee ko waral, borom dëkk bu tedd booba ngeen di gis, moom moo waral loolu, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp rek, ñëpp ñëpp sax laay wax, war nañoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bee ko waral yaa Rasulallah, yaa jara tàngal.
Miim gi,
Nuun gi,
laam Nabi ko waral ya Rasulallah.
Xanaa rek di ko leb ba beneen yoon incha allahu taala, ndax waxtu wi sànq ba léegi ñu ngi may signalé na jeex na. Xanaa gërëm bu baax a baax yéen ñu ànd ak ñun ci émission bu am solo bi di émission Nabi, waaye itam techniciens yi tedd yi ba tax ngeen mën noo gis ci anam bu jekk bile, ñoom tam ñaanal leen Yàlla, jaajëfal leen bu baax a baax, As Ñang, Bay Seer, Abdou Diaw, Cheikh Omar, tabarakallah, sëñ Aliou Dia, waaye itam Tidiane Sakho dañ koy beral nuyoo, ndaxte tey lumière bii ñu am ni tabarakallahu moo ñu ko jox moom Tidiane Sakho, ñaanal ko Yàlla jàmm ko dotee ko fa tabarakallahu, lii mu ñu jox ba leeralal ñu bërëb bi fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay ko. Kon mbokk yi mi ngi noonu, émission baa ngoog, tàggatoo tàggatoo incha allahu taala. Ñaanal képp ku ñu doon siifur rek, yal na Yàlla defal jàmm te boole na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.